Lii autorités yi ak képp koo dégg da nga ko dañ ci war a jóg. Waaw, donc yéen dañ leen di jaajëfal parce que média bi am ngeen solo lool. Waaw, fu ñu ne di ngeen ñu wuyu si. Waaw, lii nag yéen dañ leen di jaajëfal. Tey ci ajuma ji nag, boo xoolee xata bari ci weeru koor bi. Man nag bu ma defaree jumaa laa ñëw jullee fii ajuma. Bu ma déggee manifestation bi la laa ñëw taxaw parce que dëggal suma bopp, parce que yii nii tey moo tax ngëm dafa jafe. Yaay booy, ngëm dafa jafe de, ngëm ak a jafe, fii laa koy waxee. Waaw, gis nga gis ku lay solal mbasin, sol lu ne, fekk ngëm bi newul ci moom. Yaa ngi dégg? Kon nañ def très attention, nañ xool ngir suñu réew ëllëg, nañ xool suñu réew ëllëg, suñu avenir u doom yi surtout ñooñu. Yaa Yàlla defal jàmm, ixsaan wa taw feexu. Waaw, wa xaala Ibrahima wa salaamu xaala Ibrahima wa salaamu xaala Moussa wa Firawna. Waaw, jóg leen waaj sëru Ramadan, Yàlla la, jóg leen waaj. Waaw, fa lañ toll, incha Allah. Jaajëf waay gaay.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, am na solo bu baax a baax.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Bokk ci Nitu Dëgg ba tey ngeen di rassemblé wu pour amal li nga xam ne nii moo di manifestation contre l'homo, pour criminaliser l'homosexualité. Mais actuellement gis nañ le gouvernement durcir na ay peine yi, jëlee ko 5 ans yóbbu ko 10 ans, toftal ci 2 millions. Loolu ndax nekk loo xam ne nii xëy na mën na leen satisfaire?
Waaw, peut-être ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, di ziar, di wax tey sama taxawaay fii, jàpp naa ni région de Saint-Louis laa taxawee, département bu Dagana, commune bu Dagana juste. Donc Abdou Karim su wootee ñu bokk ci kuréel gi, yaakaar naa ni ak mu nekk loo xamante ne tey jàpp naa ni diine la, jàpp naa ni mbiru Sénégal la. Bu ñu nee diine, xel yi day dem si Sénégal, ndax am nañ Serigne Touba, am nañ El Hadj Malick. Fële ca région de bu Saint-Louis aussi am nañ fa El Hadj Ablaye Sow, am nañ fa Thierno Ali Ba, am nañ fa Cheikh Djibril Ba. Donc je pense que tey bu ñu fi ñëwee, dañ fiy taxaw taxawaayu jullit, taxawaayu sénégalais, en même temps taxawaayu aussi gis loo xamante ni mi ngi daw di ñëw ci jullit yi. Donc nga bay si sa waar. Bay waar bi ñu taxawee tey mooy xuloowuñu, xeexuñu, parce que jàpp naa ni guddi yi jihaatul nafs moo am, xeex ak sa bakkan. Xeex ak sa bakkan nag, buñ koy wax mooy mën nga naqarlu, mais génne ko ci ay kaddu yu tegg ne suñu ay kaddu tey lenn kese la, mooy ñun voté nañu lii wala def nañu lii wala lu ñu soxla mooy nañ ñu voteel criminalisation góor jigéen. Donc parce que dafa nekk loo xamante ne tey jàpp naa ne jarul xëccoo. Lu tax jarul xëccoo? Lenn kese la, mooy jigéen bi bëggul góor jigéen, ku góor bëggul góor jigéen, Yàlla bëggul góor jigéen, amul benn diine bu bëgg góor jigéen. Kon criminaliser ko warul am problème quoi. Man je pense bu fekkee y a quelque chose qui cloche aussi, nañ ko leeral Sénégalais yi, ñoom ñi nga xamante ne tey ñoom la Sénégalais yi dénk réew mi. Donc parce que tamit Sénégalais yëpp ñu ngi leen jox nopp bu baax ba di leen déglu. Ba léegi dégg guñ fi wax boo xamante ni war na mën a convaincre Sénégalais yi ba pare convaincre jullit ñi ci situation bi am. Kon jàpp nañ ne tey nguur gii nga xamante ne tey ñun ñoo leen fi faloon, tey 99% ci Sénégalais yi musulmans yi, li ñuy tàllal seen loxo mooy nañu criminaliser góor jigéen. C'est ça l'essentiel, parce que ngóor jigéen feebar bi rek ngeen ciy wax, mais bul xam yeneen ak yeneen ak yu suñu borom ëmb, ay xeetu mbugal, ay xeetu toroxal sa dëkk, ay xeetu sàggane say martaba dëkk. Kon donc nguur gi des fois nañuy poser question seen xel, di bàyyi xel ni que réew mi réew la boo xamante ne tey waruñu ko mën a sacrifier ndax ay bëggu-bëggu seytaane. Donc yaakaar naa loolu moo ci nekkoon sama gis-gis ak sama xalaat.
Ñu ngi lay jaajëfal, am na solo bu baax a baax. Mu doon yeneen intervention yoo xamante ne des fois day baax.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey sa teewaay, donte nag bi tàng na, nit ñi xiif nañ, mais bàyyi ngeen lépp ngir lutter benn ko loo xamante ne mooy lu jëm ci wàllum actualité. Lan mooy sa gis ci mbir mi?
Waaw, sama gis-gis mooy bu ci mooy dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Baa leen ko mu jib, da ngeen di dëpp nii quoi, ñëwal ci kanam.
Nous sommes pour la criminalisation de l'homosexualité. Nous sommes pour la criminalisation de l'homosexualité.
Waaw, sama wax bi ci jiitu mooy dañuy sant
Nous sommes pour la criminalisation
xam ne lii nii moom képp ku ci jug rek daanaka da ngaa jixaat, ndax loo xamante ne Yàlla suñu borom moo ko njëkk a bañ ko ba noppi, amul benn.
Sénégal yi xew ci dëkk bi ñaaw na.
Te ne lii nii dëggal na ko, maanaam ñi ko doon def sax, Yàlla daa wëlbatiku ba ñi doon seetaan loolu noonu sax, Yàlla da leen boole ci alak bi, ndaxte Yàlla si boppam bu demee ba nakarlu ko, yow nga dëkk ci gox lii am fa, boo si amul pexe da nga ko war a naqarlu. Boo ko naqarlu, mbugal bi buy tàbbi si dana tàbbi si ñoom ba tàbbi si yow mi nga xam ne da nga faa nekkoon, dañ lay jàppee comme complice. Kon nag ñun nag mënuñu lu dul lii.
Ndax ñoom ñoo ñu laajoon réew mi, jox nañ leen ko. Ñoom ñoo ñëwoon bu ñu leen joxee jumtukaay yi war à l'Assemblée, dañ koy criminaliser. Léegi jumtukaay yëpp jox nañ leen ko. Ñun nag fu mu toll nii dañ leen day laaj góor jigéen ak lesbienne bi moom pour ñu criminaliser ko, instant ci ñoom la des. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ay témoin lañ ci. Waaw, du ñu def nag lu dul rek xam nga nekk ci rek, nekk ci rek. Comme nag le peuple est souverain, peuple bi mooy sàkku ngir ñu criminaliser ko. Ngir Yàlla war a suru, dañ leen ko ñaan ngir jëmmi Yàlla. Ñun loolu rek la ñuy sàkku, ngir jëmmi Yàlla nañ ñu ko may. Ak saa jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf jàmbaar.
Jëlaat rek yeneen intervention.
Sénégal li fi xew doy na waar. Ci ñetti weer jàpp nañ fi lu tolloog 150 góor jigéen. Jàpp nañ fi góor jigéen ci Kalia.
Daan na leen di
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu askanu Sénégal gi yëpp di wax ni.
Góor jigéen du fi am baat.
Góor jigéen moom.
Pastef dañu digoon ne.
Li sëñ Mbaye si wax.
Bis bu ñu ñëwee ci nguur gi ba am majorité Assemblée nationale.
Maa ko dégg si benn vidéo Muy wax ne góor jigéen jikko bu bon la, Lu xaraam la.
Loi bi ñuy njëkk a dugal mooy loi portant sur la criminalisation de l'homosexualité.
Képp ku ci ànd wala ñoom li ñuy def mu neex la, góor jigéen nga comme ñoom. Moo tax maa ngi joxe alerte, muy sëriñ, muy ustaas ak nit ku mu munti doon ngay défendre góor jigéen, si ñoom nga bokk, si góor jigéen yi nga bokk ak koo munti doon, muy sëriñ, muy wàlliw, muy lu mu munti doon rek ngay défendre góor jigéen, si ñoom nga bokk. Góor jigéen lu xaraam la, lu bon la. Te nag nguur gi fi nekk, man gëm naa ne duñu mus a criminaliser góor jigéen. Dañ ko dul def, parce que buñ ko doon def, def nañ ko bu yàgg. Sonko dafa joxewoon ay accord am wax te dëggalul waxam ne bu ñu amee majorité Assemblée nationale, ñoom li ñuy njëkk def mooy criminaliser góor jigéen. Te boobu ba tey ñu ngi fiy def 2 at defuñu ko. Loolu moo tax ma gëm naa ne ñoom duñ ko def. Kon lu koy faj mooy askan bi ñooy jóg. Maa ngi ñaan nag muy police, muy gendarmerie bu Kër Massar, seen liggéey bi ñuy def, Yàlla na leen si Yàlla defal réussir, defal leen si ndam. Ak ñun ñuy nekk si tool bi di xeex, Yàlla nañ si Yàlla defal ndam, Yàlla nañ si Yàlla defal ndam. Góor jigéen nag bu demee ba dëgër ba li ma si xam mooy li Yaya Jammeh waxoon rek: góor jigéen bu ñu gisatu ñu rey ko, amul jàpp lu yóbbu police dem fenn, buñ si jàpp nañ ko rey. Kon ni gars yi defoon kaw la, jàpp góor jigéen bi, sulli ko, taal ko, lakk ko, loolu rek moo koy faj. Bu ko defee ñoom ñëpp dinañ daw génn dëkk bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, day daal di am solo.
Aca doxal.
Confirmation ne ñooñu ay góor jigéen lañ.
Dañuy jël.
Comme li yonent Yàlla Muhammad wax rek, taal wala rey rek. Mais tamit dafa am loo xam te ne nañ ko waxtaanee. Karim Gueye mii, li muy porté nii, porté wu ko pour Sénégalais yi. Man dama jàpp ni pour boppam la. Dafa am loo xamante ni dañ ko war a wax.
Pourquoi?
Non mais parce que lii muy def nii, xam nga yow xoolal fii ni mu mel ak nit ñi. Man juma laa jóge juma, mais réew mi ni muy doxee nii, jamonoy ñi fi jiitu laa la wax de. Ah, demewul woon nii. Góor jigéen dañ ko daan jàpp sax, am ñu jaar ci suuf woote ñu bàyyi ko. Mais ak nguur gi nii, kenn ñemewu ko, kenn ñemewu ko, kenn ñemewul woote. Li ñuy def rek mooy ñaan ci réew mi jàmm, ñaan ci réew mi jàmm. Sénégal metti na. Ah, tabas korité baa ngi nii di ñëw, nit ñi bëgg nañ am lu ñu korité ak seen njaboot. Réew mi metti na. Di ñaanal président Diomaye ak Macky ak Sonko, Yàlla defal leen jàmm. Mais réew mi metti na, réew mi metti na. Boo amee loo leen di laaj nag, mun ngeen ma laaj, man je suis là quoi.
Ok, mais c'est-à-dire comme boo gisee ay doomu aadama yu woor di def li ni mel, pourquoi nga jàpp ne seen combat boobu?
Déggoo li ma la wax, nee naa la góor jigéen rey la rey rey. Mais gisoo benn góor jigéen bu ñu jàpp nii ñu bàyyi ko. Ñi ñu jàpp ñëpp dañ leen jàpp ba pare te amul kenn kuy woote kuy wax. Donc man damaa romb di jóge jumaa di julli, gis lii am lu ma metti ma koy wax. Mais Sénégal daal nañ xam ne ci kanam la jëm ak ñii ñu jox, ñii ñu yaakaar nii dinañ yóbbu réew bi. Te di wax Sonko ak Diomaye ñu fexe nu ñu jéem a waxtaanee ba jëmale réew mi, parce que ñun duñ leen di votel, dañu doon wax naan yéen booy yi ngeen di votel. Donc comme ñoom dañoo am ci ñoom yaakaar, donc nañoo war a fexe ñu, parce que ñun ñuy rusloo ñun. Man sama dëgg laay wax, ñun ñuy rusloo parce que ñun dañoo amoon ci ñoom yaakaar. Man da France laa jógee ñibbisi pour investir fii Sénégal. Dëkk dama jógee bitim réew pour ñëw fii investir.
Donc am na ñuy wax ne duñ ko mës a criminaliser.
Ah,
am na ñuy wax ne duñ ko mës a criminaliser.
Am na ñuy wax lan?
Duñ ko mës a criminaliser.
Waaw, mais li ñuy def nii lan la? Li ñuy def nii ñu leen di jàpp.
Durcissement de peine lañ def.
Mais dafa am loo xam te ni jëwriñ foog nga xam ko. Dafa am loo xam te ni lu nekk dafa am bu jotee dañ ko war a def.
Ah, jotagul.
Jotagul. Chaque chose à son temps.
Jërëjëf.
Mais ñu ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf.